Bi ci ëpp solo, parce que dañ ne amul benn prophète buy wàcc lu dul dina ànd ak miracle wax kumpa, parce que miracle day dépendre ci jamono ji Yàlla di wàcce yonentam. Yonente Yàlla Isa faj, maanaam faj moo siiwoon ci jamono, mu daan def lu médecin yi mënul. Yonente Yàlla Moussa njabar moo siiwoon ci jamono, mu daan def lu njabar yi mënul. Yonente Yàlla Muhammad way moo siiwoon ci jamono, mu indi alxuraan ju kenn mënul. Seydina Limaamu, Yàlla daf ko yónni ci inna zamana taraba waxtalata, ci moment boo xam ne àdduna bi nekk na un seul village planétaire, Yàlla jox ko ci wax kumpa loo xam ne doy na misaal.
Mais ci kumpa boobu, digganteem ak Seydina Isa.
Waaw.
Ni nga xamee ne noonu la doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Te itam ba tey doone gi ci imaamul Mahdi Muntazar.
Waaw.
Digganteem ak yonent Yàlla Isa.
Moom laa lay wax sànq, soxna ci ne la Seydina Limaamu Laay bi muy déclaré ne Seydina Isa moo koy wuutu. Seydina Isa 9 ans, ñi ne 10 ans la amoon.
Waaw.
Kon loolu teel naa tàmbali ci ab woote. Mais pour ma àggale ci Maam Galaay, bi Amar ñëwee, ma bàyyi laay yuux ko nekk Amar, bàyyi Galaay la yónni, parce que bàyyi Galaay moo ko magoon. Pour wane teggin. Te Seydina Limaam mooy wax ne que bàyyi Galaay, boo demee nga ne bàyyi Galaay mën a maay diggam ba ka maam Maseer digoon, boo demee nga ne ko du ab takkoo na ñëw. Ñu mën ci déggee ne Seydina Limaamu am na ñu ko Yàlla booleeloon, te pourtant c'était pas une condition ñu ñëw fekk si ko. Ñu war a def attention ci naan diw ñëw naag diw ñëwul. Ñu bàyyeeg suñu boroom xam-xamu kumpa, ku ne sàmm ngëmam te jéem a pratiquer li nga xam ne moom la sang bi indi ci jàngale yu sell, ci wéetal suñu boroom, ci wax laa ilaha illallah ba sa xol fees ngay doog a julli, ci génn azaka, soxna si, ci lépp loo am. Oustaz Assane, 1953 presque la Mouhamadul Ghazali ci Égypte bind téere di jooy naan, soxna si, islam baykat yi sax dañuy génne azaka, loo bay lu mu néew néew da ngay génne azaka. Mais ñaata salarié au Sénégal ñooy génne azaka? Ñaata salarié ñooy génne azaka? Ñaata commerçant? Ñaata avocat? Ñaata? Tey boo demee ci dëkk jullit ñëpp am la ñuy tuddee baytu zakat. Salarié yëpp boo demee Soudan dañuy génne azaka. Seydina Limaamu Laay ci ummal islamiya ba mu daj moo njëkk a taxaw instauré li ñuy tuddee azakay weer. Laayeen lépp lu ñu bay dañ ciy génn azaka. Laayeen bu nekk fonctionnaire, saa yoo fayee ko da ngay génn azaka.
Zakaatal alal ngir bañ ku ñaan. Seydina Limaamu Laay zakaatal alal ngir bañ ku ñaan. Xaw ma bañ yëfam lu koy firi, buur Yàllaay ki xëy dig nu jox nu ko.
Kon defe naa loolu mooy li am solo, parce que Pape Cheikh, tey bu ñu nekkee ci période pandémie, ñuy jooy àdduna tiit ci quelques centaines de milliers de morts, xeebuma ko, ndax benn doomu aadama, alxuraan nee ne ku ko rey mel na ni rey nga humanité. Mais il faut qu'on se demande la question: ñaata nit la famine di rey chaque année? Xiif ñaata nit lay rey? Bu ñu mobiliser woon tey jullit ñi nekk Sénégal yëpp di génne azaka ci seen salaire, gëm naa duñu taxaw di ñaanal Covid 19, parce que azaka dina doy tellement ba nga xam ne bépp néew di doole bu mel ni soxna si ñu ne woon ci télé bi, dem ba am lu ëpp presque 70 ans di lay suuf ngir am lu mu dundale njabootam. Mais il faut qu'on se demande la question: lan mooy njariñu l'islam bu fekkee ne néew ji doole mënu cee gis boppam? Ara'ayta alladi yukazibu diin la alxuraan wax. Est-ce que xam ngeen ki nga xam ne mooy weddi diine? Ñépp a ubbi seeni nopp, ñu ne ah, peut-être ñi dul julli lay wax, peut-être ñi dul woor la Yàlla di wax ñooy weddi diine, peut-être ñi dul joxe azaka. Mu ne ara'ayta alladi yukazibu diin, dalika alladi yad'ul yatim. Mooy mu kii weddi diine mooy ki nga xam ne dina fekk jirim mu mën koo dimbali, sàng ko sutura, am les capacités financières, bàyyi ko mu dee ak xiif. Fekk miskin bi waroon a dund xiif, mu bañ koo jox lu mu lekk. Fu temps bi ñuy jël di ko perdre di discuter, di werante ci missionnaires yi, nañu jël temps boobu def ko ci seen mission. Xool nan la diine di mën a secourir ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci dëkk bi. Xool nan la mën a diine mën a dindee li ñuy tuddee analphabétisme ci dëkk bi, ñi nga xam ne war nañoo jàng, mënuñoo bind.
Alphabétisme.
Tey l'islam loolu moo mus a nekk mission am. Seydina Limaamu Laay cofeel bu mu amoon ci néew ji doole yi moo mus a nekk mission am.
Kon defe naa loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jànge ci mag ñi, mooy nañu suuxat cofeel ci suñu diggante. Quel que soit alpha, dañ fi nekk ba suba, waaye ku nekk day delloog li mu gëm. Mais xam nga lan lañ mën a bokk?
Maa ngi gis léegi ci journal bi ngeen bind al muminu ilfun ma'lufun fala xayra fi man la ya'lafu wala yu'laf.
Waaw, dafa wax ne al mumin alifun ma'luf wa man laa yalifu ala nnaas wala yalifuhu nnaas laa yanzilu nasrullah alayhi. Bàyyi laay ne ku tàppoowul jullit ñi, jullit ñi tàppoowuñ la, ndimbalu Yàlla du wàcc sa kaw. Yére yu weex yi, Pape Cheikh, bëgg naa ñu xam lan moo tax Laayeen di sol yére yu weex. Parce que dafa am fu mu jógee en fait.
Ñun ñëpp lañu, ñun ñëpp a weex.
Waaw, waañ bi defe naa lu baax na.
Waaw, ak beneen ak beneen.
Waaw.
Nag Seyda.
Donc li tax Seydina Limaamu digal waa këram ñu sol yére yu weex, histoire la en réalité.
vraiment Oui.
Parce que Laayeen, boo xoolee seen fête, Korité la daan musa doon. Maanaam Korité, appel amul woon ci jamono Seydina Limaamu. Appel 1981 lañ ko sos. Mais Laayeen, Korité lañ daan ñëw julli seeg sang bi, saafonte ak moom. Benn at Ndakaaru amul woon xaalis. Gaa yi bay am xaalis bu bëri jóge, parce que Seydina Limaamu ñu ko gëmoon ci biir dëkk bi, ñu daanaka ñoo ëppoon, ñëw ak seen col yu rafet ya, seen baraaya ya ak seen daraa yi, ku nekk sol ñaar ñetti yére. Bàyyi lay bu daan julli, buñ ko li xamalee ba pare, bu delloo ginnaaw day xool sàppa yi. Bi mu xoolee sàppa yi, gis disparité yi, gis ñoo xam ne li ñu sol daanaka sàngul seen yaram, gis ñu sol lu ëpp ñaari yére.
Ay daamina ay.
Mu ne leen képp ku yor lu ëpp ñaari yére tegle ko. Moom lañ doon wax sije ci olof, mooy sol lu ëpp benn yére. Mu ne képp ku sol lu ëpp benn yére, na ma summil mantoom, tegal ma fi sama kanam. Ñëpp a commencé summi. Waa ñi nooraan yoon ñi daan dëkk ci dëkk bi summi, tegal keere yi ci kanamam. Bokkoon na ci borom xam yi Cheikh Jibril, Cheikh Makhtar, bëgg summi seeni manteau, mu ne leen yéen bañ ngeen a bañ a summi ndax xam-xam moo leen teral. Pour wane ni mu joxe woon importance xam-xam. Ci bis boobu la def déclaration ne képp ku may fekkati fii ci julli kori, na nga sol lu weex, dana doon perkal. Loolu moom mooy indi li nga xam ne moom mooy philosophie sol lu weex ci Laayeen. Donc philosophie la boo xam ne bu ñu demee fa nga xam ne bëgguñ fa feeñal disparité, Pape Cheikh, muy aji Màkka, xamewuñ président ak ki nga xam ne mooy bale mbedd mi. Ku dem aji gis mbooloo bu mel ni mbooloom Seydina Limaamu Laay ci dindi disparité, pour wane ne nag c'est une philosophie boo xam ne bu xóot ci ab wooteem, day rejoindre bàyyi sant yi pour bañ a fàttaliku ay origine, day rejoindre joxe azaka ci lépp loo am pour li nga xam ne mooy disparité yi ci wàllu am-am aussi mën a dañ. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a nekk ay mbokk, mën a dund ci bonheur, ñun ñëpp mën a rejoindre ki nga xam ne moom mooy ki ñu bind, ñu mën a am connexion boo xam ne dañ ko am ak moom, dund aljana fii ci àdduna, xam li ñuy tuddee alchimie du bonheur, kimia u saada, laata ñuy dajeek suñu boroom ëllëg yawmal xiyaama.
Naata.
Macha Allah, am na solo.
Oustaz, jërëjëf. Dama bëggoon rek sa defaat benn question, dugalaat benn question muy ci wàllum tere yi, maanaam interdit yi. Cambérène am na ci yoo xamante ne dañ ko fay tere, lu ci mel ni ay jëfandikoo ay cigarette wala ay xumbaay yi, mi ngi noonu, ay yu ni mel. Defe naa loolu war na yàgg de, bañ ko defee ba léegi daanaka war na mo 100 at.
Dëgg la.
Wala su ma juumul.
Dëgg la. Seydina Limaamu mooy jàppal figure islamique bi njëkk a xeex tux cigarette. Sama maam Mouhamadou Saxiir daf ma daan nettali, nee na baayam Cheikh Jibril daf ko doon wax ne Seydina Limaamu daf leen doon wax naan kuy lekk laax, xam nga laax soxna si, jamono yooyu bu ñu daan lekk laax dañuy jël li ñuy tuddee Leket def ci, damay bañ mbayee ni di ma déglu.
leket.
Ah, ñu ngi lay déglu, ñu ngi nii toog.
Sànqal bi am ñax lañ ko daan woowee, peut-être sama papa gar mi dina ma corriger. Ñu def soow mi nekk ci digg bi, laax bi nekk ci kaw. Seydina Limaamu nee na booy lekk ak laax kuy tux cigarette, seen ñaari loxo buñ laalandoo soow mi, moom bu dugalee loxoom ci soow mi rek, yow bu ci lekkati, ndax daanaka def na poison ci.
Allahu akbar.
Laa yéen bu ñuy delloo nit ca fa mu jóge woon, bu ñuy rob nit, doonte sa waajur mooy génn àddina, dañ naan képp kuy jëfandikoo poon bu laal jaat ji. Maanaam nit dina jëfandikoo poon ba ñu war a denc waajuram, ñu nekk bu ko jege. Donc interdiction bi mu def ci pon, defe naa ku mel ne professeur Kassé, saa yu jëlee intervention da ci dellu si. Àdduna tey defe naa jox na ko ci Dëgg, ndax tey espace public yëpp defe naa tere nañ fa tux cigarette.
dëgg.
Loolu nag moo indi tere tux cigarette Cambérène. Cambérène déjà ci jamonoy Seydina Issa Rohou Laye amoon na baytu zakat.
Amoon na baytu zakat goo xam ne Seydina Issa moo ko sampoon, ñuy dajale azaka fépp ci dëkk bi di ko indil maam Seydi. Cambérène charia lan doon atte ci jamonoy Seydina Issa Rohou Laye. Kon dafa nekk ay dëkk yoo xam ne ci diine lañ ko sanc. Mu nekk nag tradition boo xam ne dañ koy perpétuer, donte aujourd'hui tentation yi bëri na, défi yi bëri na, waaye defe naa ñun tey Sénégal bu ñuy namoo cette exception sénégalaise, on doit se demander, ñun ñu toog nii, ñun cette génération, qu'est-ce qu'on a fait pour sauvegarder ce patrimoine en fait?
Macha Allah.
Tey ñi nga xam ne ñooy ñëw dans 50 ans, 100 ans, est-ce que dañuy ñëw fekkaat fi Sénégal gi nga xam ne ñun moom la ñuy ndamoo tey? Bu fekkee ne amuñu fulla génn ci ay xëccoo ak ay concurrence, jël suñu ba tekk ci l'essentiel. L'essentiel mooy dund ci jàmm, bëggante, soppante, deflante lu baax, konante ak suñu boroom.
Ak xam-xam.
Fekk defuñu loolu ak xam-xam, parce que xam-xam moo koy leeral. Fekk defuñu loolu, dañuy perdre suñu temps en fait. Dañuy perdre suñu temps. Fanatisme musul yóbbu fenn kenn. L'islam lucidité la. Imam Ghazali dafa wax ni jikko yu rafet yépp ci ñeenti jikko la bàyyi ko. Bu njëkk bi mooy sagesse, al xikmatu, mooy nga xam li Yàlla wax, xam li bon sens wax. Deuxième jikko bi mooy nga am fit, am jàmbaar goo xam ne li la bon sens di dégtal ci sa nopp, nga am courage yu def ko, le courage. Ñetteelu jikko bi mooy nga am ak fegu. Soxna si, bu fekkee ni lépp loo xam ne sa loxo mën na ci àgg, antan nga koo jël, jikko ju rafet dina la jafe. Il faut nga fegu, mooy nga mën a fekk sa bakken ba nga xam ne même tey bu projecteur yi tàkkul, da ngay nekk nit ka nga nekkoon. Bi ngay weet ak bi ngay wettaliku, weet gore la ñu wax.
Wettaliku.
Wettaliku gore. Ñetteel bi mooy nga am équilibre.
Alwasatiya.
Équilibre. Tey bi ñu defee quartier général, Mamadou Bara Samb moo war a ñëw. J'ai reçu plein de messages. Xam nga ñen ñoo ma doon yónnee message? Ñi nga xam ne li ñu xam ci man mooy c'est un expert en informatique, je dirige un centre de coaching pour les certifications et les métiers du numérique. Tey bu ñu gisee oustaz Mamadou Bara, mais il se demande: mais attends, ban Bara lay doon? Ma ne leen boo leen demee Yëmbal fa ma dëkk, bu ñu nee Baara day wax français, danaan non, ban Baara la ñuy wax? Parce que ñoom oustaz lañ xam, jàng arabe ak yu mel noonu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Loolu tey Seydina Issa Rohou Laye moo ñu ko jàngal, équilibre.
Ilmu kullu shay'in afdalu min jahlihi.
Waaw, Seydina Issa moo ñu jàngal équilibre. Suñu sang bu silwiise boobu nga xam ne moo njëkk soxna si jox jigéen muy liggéey ci mim réew.
Wallahi.
Cambérène, jigéen ñi dañ daan jóge ci jamonoy Seydina Issa la lay wax, di dem Kermel di def commerce.